Xale donc Soxna Ndiaye, nuyu naa leen bu baax yéen ñëpp. Ay te ñu yëg ci kaw tribune bi.
Aywa.
Daa am ko nuyu. Ah, ma yëg. Très bien. Bi ñu yéegee ci kaw tribune bi, daanaka Sénégalais yëpp ñoo yëg ci kaw tribune bi démb. Jàkkaarloo kan? Sàllangaari Lam Tooro buuru Gédé. Sénégalais yëpp am benn fierté bi ñu gisee benn président Macky Sall, benn doomu réewum Sénégal wala Afrique gi yëpp am fierté. Gis benn doomu réewum Sénégal jàkkaarloo ay naataangoom yoo xam ne ci àdduna bi wërngal këpp. Mais di jël anglais bi di ko làkk façon làkk boo xam ne comme ku doon macc tàngal.
Waaw.
Non, benn anglais boo xam ne min daf ko judduwaale quoi.
Non, il a fait les États-Unis moom benn moment.
Loolu la.
Waaw.
Non, di ko waxtaane quoi, di ci fo. Mais benn président Macky Sall bu nekk à l'aise li mu doon wax, bu maîtriser li mu doon wax. Li président li ah. Waaw, Jomo Kenyatta bi moom wax dëgg ne Yàlla bàyyi na fi tra ak cag-cag.
Day jàng, day jàng.
Bien Simon nag yaa ngi tooñ nag.
Ah,
Yaa ngi tooñ de.
Am dafay am de.
Non, fluidité bi am ci fluidité bi am.
Waaw.
Fluidité bi am ci ni Macky Sall doon wax. Du benn nag.
Waaw, mais ça viendra.
Mais moom tam mi ngi
Non, avec le temps dina ñëw.
Non mais
Non, mi ngi amélioré.
Loolu doo doon taalibeem, doo doon sëriñ.
Doo doon sëriñam.
Xam nga bu njëkk na mu doon reetaanee ak na muy réewee léegi, xam nga dafa changé.
Xoolal relax.
Ak les liaisons dangereuses bàyyi na ko.
Et puis ça s'apprend.
Liaisons dangereuses.
Ça s'apprend.
Que les pays en développement,
Bàyyi na ko, non. Léegi mi ngi nekk, mi ngi commencé nekk chef d'état.
Dans l'étoffe.
Mi ngi nekk commencé nekk chef d'état.
Et cela est dû au
Mi ngoog, Macky aura donc des candidats au poste de secrétariat général des Nations Unies. Nee na bu fekkee nag kuréelu mbootaay xeet yii instrument la bee boo ñu xam ne man damay jàpp ne moom moo ne bu fekkoon musique la, moom mooy chef d'orchestre bi fu mu nekk nii. Noonu la taxawee.
Waay waay.
Taxawaay chef d'orchestre la taxawee moom président Macky Sall. Nee na une musique magnifique au nom des États membres. Man bu fekkoon mbir yi instrument la, dinaa leen ci tëggal musique boo xam ne nii daanaka ñëpp dinañ ci gis seen bopp. À la fin de mon mandat, si les États m'en confient la charge, je voudrais laisser une ONU qui croit en elle, même qui est donc efficace. Ndax bu fekkee dénk nañ ko lenge yi, nee na bés bu matalee mandat dina fi bàyyi ONU boo xam ne kuréelu mbootaay xeet boo xam ne ñëpp dinañ fier ci moom, kuréelu mbootaay boo xam ne bu efficace, boo xam ne ñëpp dinañ ko gën a wóolu. Moom président Macky Sall mooy wax de ba tey ci programme am ak discours bu mu tenir ci kanamu ay naataangoom. Nee na une ONU qui aura réussi sa transformation numérique et tiré le meilleur parti des bénéfices de l'IA. Ba si jumtukaayu xarale, maanaam fii réew mi toll IA, président Macky Sall bàyyi ko, dugal na ko ci discours bi. Donc mu nekk ku maîtriser woon tamam démb moom président Macky Sall ba mu jàkkaarloo ay naataangoom. Tribune yéen kaay ñëw na nag ñu dellu soit fii ci réewum Sénégal ak sunu boolu jàmbat lu fees del boolu jàmbatu baykat yi, ñoom seen yaakaar tas na. Baykat yi nag neen amatuñu yaakaar ndax Jomaay bëgg na, waaye fi ñu toll nii gisuñu dara lu nga xam ne mën na tax ñu ne wàllu mbay mi lépp dina aw ci yoon. Baykat yi seen yaakaar tas na. Nee nañ Jomaay naam nag li mu bëgg moo di ñu jublu ci mbay mi ngir mbay mii nga xam ne moom la ñuy bay fii ci réew mi ñu gis suñu bopp, souveraineté alimentaire. Waaye mënul ne seen yaakaar dafa tas. Nee na lii ñuy gis nii seen xel dalu ci actes yi ñuy posé nii ci mbay mi, daanaka seen xel dalu ci. Te sécurité alimentaire nag du lu ñuy waxtaanee rek ci réseaux sociaux yi, des koy jëfee. Du affaire de réseaux sociaux, des koy jëfee. Jamono joojee nag, ah ma Ousmane Sonko kan moo ko tere mu dugg Touba?
Bu ñu définir.
Bu ñu tegoon.
Xam nga loolu yàq Sénégal, alternance bu amee rek gars yi jël lépp changé.
Après ma buuba ñëw.
Loolu mooy problème bi. Réew mi ñun ñëpp a bokk quoi, xam nga.
Après ma buuba
Bi Aly Ngouille Ndiaye di nekk ministre, bon, je ne le dis pas parce que.
Mi ngi doon dox.
Mais non, amoon na ay projections, ay études yu ñu def ne fii la ñu war a jaar.
Amoon nañ amoon, voilà. Vision bi baaxoon.
Waaw.
Gannaaw kàddu ya mu yëkkati ci wàllum koppar bu salte beex ñu naan du ñëw duggati na Touba. Yéenekaay bii di La Tribune nee na Ousmane Sonko dañ ko tere mu dugg Touba de.
Yaa Yàlla.
Aaye nañ ko Touba de.
Déet waay, déet waay nag waay, monsieur le ministre, déet waay nag.
Waaw, xaw ma nag lu xew nag.
Ah non, D'accord ma.
Ah, xaw ma nag lu xew nag.
Ah déedéet nag.
Xaw ma lu xew nag.
Ah.
Collectif bi sëti borom dëkk ba.
Ñoo ne ko non grata.
Ñoo ne doo fa dugg sa dëkk ba.
Waaw. Ah, Ousmane mi toog keroog mel ni sëriñ, gars yi di ko sujjóotal di ko siyaare, mu toogaat bu baax, defaraat toogaay bi.
Doy na waar de.
Ousmane mu sell mi.
Sëti borom dëkk ba ñoo ne ko doo dugg sa dëkk ba. En tout cas Tribune yéenekaay foofu la génne, Ousmane Sonko dañ ko tere mu dugg foofee sa Touba. Jamono joojee wàllum napp mi nag, Collectif national des mareyeurs du Sénégal nee nañ neexul ba neex, mais Sénégal lii nga xam ne moom mooy priorité dañ ko jël sànni ko fële, jël politique rek def ko H24, ndékki añ reer lañ koy def fii ci réewum Sénégal. Les Sénégalais s'attardent donc sur les détails alors que les priorités sont ailleurs. Ndékki añ reer rek dañuy politique, ndékki añ reer H24.
Jàmbatu askan bi ñu jël ko teg. Mais brigade bu Kër Massar defati na liggéey. Trafic international de drogue, brigade bu Kër Massar arrêté na ñaar ci ay Sénégalais ak genn wàllu tonne li nga xam ne moom mooy sinébar. Yéenekaay bi daal dina ci dikk bu baax a baax. L'évidence yéenekaay dafa ñëw ci plaidoyer ba nga xam ne président Macky Sall def na ko ca kuréelu mbootaay xeet yi ak plaidoyer boo xam ne ñëpp en tout cas gis nañ ci fi mu ci teg ab tànkam. Jamono joojee kii nga xam ne moom mooy jëwriñ ñu dénk wàllum napp mi ak nag gaañu lu si nekk lañ ko si doon waxal kàllaamay nasaraan gi. Am na ñoo xam ne amuñu le verbe facile. Mën nañ nekk ay borom xam-xam.
Si si si
Mais amuñu le verbe facile. Bu dee wax da leen itam. Mais alors que mën nañ xam bu baax la ñuy wax.
Way way.
Wax si micro it, bu leen gis Yacine ti toog ci micro bi di wax rek ngeen foog ne noonu la yombee. Am na ñoo xam ne boo leen tegoon fi dañuy dë du ñu wax.
Waay waay.
Du ñu wax.
Way.
Waaw, mi ngi noonu nag, mi ngi nii, soutien massif des acteurs ah.
Français mooy sunu langue officielle, langue de travail. Ab ministre bu war a taxaw, même bu dee dañ ko bett sax.
Vraiment, vraiment, loolu moom dëgg la.
Ci français am na kàllaama gi noo koy tabaxee ba loo ci fell leen rek juum. Dañuy nekk amoo xam-xam. Waaw, parce que làkk bi dafa am nu mu bindoo. Noonu nga ko war a tegalee.
War a agencé noonu.
Voilà, loolu la ñuy wax syntaxe.
Moo tax suñu métier dañuy tere ñu improviser.
Boo moyee ci syntaxe bi rek, ça veut dire que yow moom am nga loo manqué le.
Oui, bien sûr.
Ci sa njàng.
Comme ni nga wax nag, boo dee ministre wax fa dëgg dañ la war a préparer.
Non, d'abord fu mu jaar balaa muy nekk ministre.
nga xam ne
Non, xaaral xaaral, maam bay defal ndànk.
Waaw.
Mën na def de, non, defal ndànk, c'est très important. Booy wax ci football, Thierno Diop tey buy wax ci football ci français, boo moytuwul mu def faute parce que xamul football.
Waaw.
Jargon bi doo ko xam. C'est normal loolu.
C'est vrai.
Loo doonul taalibeem doo doon sëriñam de. Na góorgóorlu nag quoi. Ñu koy encouragé. Parce que ñoom faute moom foofu moom xam nga Pastef faute moom.
Waaw, wax fa dëgg na waaw.
Fi lañ dégg ay Pastef faute.
nga ne Pastef. Pastef faute.
Waaw, Pastef faute. Ah, déclinaison kenn doon déggoo ko fi.
Non, Pastef tur bu nekk lañ leen di tuddee, nee na Pastef faute.
Waaw, mais déclinaison ñoom tubaab moom.
Kenn
Kay gaa moom du sunu làkk nag.
du seen kii, du seen
Waaw.
Non, du suñu làkk, mais du seen fort parce que expérience
mais dafa am dafa am faute yoo xam ne moom nit waru ko mën a def. Surtout boo tolloo ci yenn ndombo
dimension yi quoi.
Le Quotidien yéen kaay nee na président Macky Sall présenté na li nga xam ne moom mooy projet am. Projet bi la ca gën a fës moo di wàllum kaaraange, paix, wàllum sécurité mi ngi ci biir, multilatéralisme mi ngi ci biir, poids de la dette, bor bi nga xam ne réewu Afrique yi dañ ko enu, réforme bi nga xam ne bëgg na ko andi ci kuréelu mbootaay xeet yi ak conseil de sécurité bi. En tout cas lii bokk na ci ay priorité am. Yéen kaay bi daal dina ci dikk. Les Échos daal dina dikk ci SNHLM, DG bu yees bi daal dina dàq lu toll si juróom-ñeent ci ay cadre, dañ leen licencié. Lu waral lool nag, nee na wax fa dëgg neex Yàlla, fii réew mi toll koppar amu fi goo xam ne dinañ jël ay DG yoo xam ne am ñu benn njariñ. Ndax nee na moom bu ñu sukkoo ci Abdourahmane Dabo, ñi DG yi ñu dàq seen productivité daal daanaka zéro ci 2 at yi, zéro. Daanaka turu DG rek lañ am. Jël seen salaire ak seen i privilège, waaye France daal li xëddee def ñu dara. Dàq na leen. Nee na nag lépp luy indemnité dañ leen ko jox. Yéen kaay bi daal na siy dikk, des alliés de la première heure se rebellent, ndax dañu gis ne ñi nga xam ne ñoo àndoon ak président Macky, président Diomaye sa ànd gu njëkk ga, fu mu nekk ni nag taxawaay ñun ñamaguñu la ñu taxawee. Gis nañ ñu bees ñii di ñëw, ñëpp ñu ngi leen di ñamal te ñoom ñamaguñu. En tout cas gis ñu seen bopp, un sentiment de marginalisation. Ñoom ñi nga xam ne ñooy les alliés de la première heure, ñi ngi gis ñi ngi yëkkati seen kàddu di wane seen bopp, di yëglu juróom-ñeenti cadre yi ñu dàq CSN HLM, réorganisation ba. En tout cas yéen kaay bi di Source A daal dina si ñëw. Ki nga xam ne mooy sunu ndaataangoo bi Yoro Dia également moo nekk invité Source A wala Source A TV. Waxtaan wa ma nga ca biir. Walf Quotidien nee na wax fa dëgg nag fu mu nekk nii Pastef nag bu doon mbuus nee nañ ko yuréet, mbuus la bu ñu xotti suuf, gaajaa ngay rot rek, gaañaa ngay roñ roñu di dem. Comment Diomaye enrôle les jeunes de Sonko? Parce que boo jëlee Pastef, ndaw ñi ñoo fa ëpp. Te ndaw ñi ñi ngay roñ roñ fu mu nekk di dem. Fu ñu jëm ànd ak ki nga xam ne moom mooy président Diomaye. Alioune Badara Kandji, sociologue la ci wàllu politique, nee na le fait de cibler les jeunes est une manœuvre de déstructuration. Ndax nag bu jëlee Pastef moom, boo jëlee ndaw ñi mooy Pastef jeex na. Macky fu mu nekk nii nag, démb ba mu jàkkaarloo ay naataangoom, grand débat la def. Waaw, grand oral, yëkkati kàddoom, jàkkaarloo ñi nga xam ne ñoo ñooy ay naataangoom, wax leen programme am. Nee na une vision bu nga xam ne fa mu ko fondé moo di ci wàllum réforme, l'innovation ak nag le dialogue, waxtaan déggoo mi ngi ci biir yéenekaay bi. Nee na programme bi foofu la ko tënk. L'informé tey foofu nga génne. L'informé ni nga génne ndaw na tey de. Grand place, grand oral bu candidat bu poste bu secrétaire général bu ONU, Macky Sall défendre na vision bi nga xam ne moom moo tënku ci programme am. Yéenekaay bi daal dina ci dikk bu baax a baax ak priorité yi. Lii nga xam ne mooy Le Peuple Quotidien foofu la génne. Macky daal nee nañ Macky daal dalal na xel yi ci yéenekaay bi. Le Dakar waa moom it, Macky Sall à l'ONU, le plaidoyer pour un nouvel ordre mondial.
Foofu la génne ci yéenekaay bi en relief. Nee na nag Samba Ndiaye xanaa war naa mën a jël nag dóor waar nag, war na dellu ca liggéey ba. Lu mu ci manti doon, Samba nee na man ànd naa président Diomaye, xanaa du information. Ndax sa ànd yu njëkkee la ñu ànd. Moo tax moom ak parti bii di M10, Samba Ndiaye dugg nañu ci li nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Faye war a tabaxal ci lu yàggu dara, mooy parti bu yees bii. Nee na seen place mooy si peggu ki nga xam ne mooy Diomaye, te loolu masuñu si varier. Ku leen xam-xam leen ci wetu Diomaye. Moo tax parti bi ndax seeyal na ko ci formation politique bi nga xam ne Diomaye moom la war a daal di tabaxal. Nee na du ñu nangu mukk réew mii ñu koy nërmeelal ci wàllum populisme. Moom Samba Ndiaye nee na xel xalaatul ñuy seetaan ñoom ñuy jël réew mi di ko xuus si guuta ndax lan mën a déedéet. Moom Samba moom nee na dem na ca dem na yu dëkk moo ngi sax si dépêche. Engagement indéfectible aux côtés du chef de l'État, le M10 bu Samba Ndiaye fusionne avec le futur parti de Diomaye. Ana Odia? Odia fu mu toll? Odia Mayga la woote tey de. Mayga la woote tey de. Anam mi ngi nii Odia. Bassirou, président Bassirou Diomaye Faye la def Mayga tàngana. Mi ngi nii, une adhésion actée, un tàngana offert. Fee nag moom nee na carte yaa ngi, moom mbirum baana baana la def. Nee na benn carte boo jënd ñu may la ñaari bracelet. Fu mu nekk ne ku si nekk yaa ngay jaay. Kii Bougane Gueye Dany la. Waaw, Bougane lu muy wax moom yëfi jàmbur yi moom lu ko ci dugal. Mu ne lan? Plus sont de fou, moins on rigole.
on est de fou, Waaw, loolu dañ ne proverbe dafa ne plus on est de fou, moins on est joyeux. Plus on est joyeux.
Moo tax it ah waa lii tamit. Lii moom daal du romb rek dem. Mais il faut mu sànni ci kàddu. Bàyyi leen xel yittey askan wi. Très bien. Ku si nekk nga yaa ngi sal li la ñor.
Bay Ba suba ak jàmm incha Allah.
Jaajëf.
Aywa Pierre Simon, ana li gën a fës?
Li gën a fës ci xibaar.